Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, dellu si waat nanu ci ndimbalal borom bi tabaraka wa taala ngir labiranteeg mbokk yi fi bàyyi ay laaj, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul nu te njuumte yeeg ñàkk matadik doomu aadama gi, njuumte yi ci nekk nga xam ne matadik doomu aadama moo ko jur, suñu borom di ñu ko jéggal. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Bu dee laaju bokk mi, nee na moom day faral di fàtte timis. Lu ci bari day julli gee ba ca biir xelam doo koy dem ci ne moom julliwul timis, ngir xëy na liggéeyam na mu tëddee. Day defe ne julli na timis, ginnaaw ba nag mu fàttali ko ne julliwul timis, te booba day fekk mu nekk ci biir gee. Waaw, loolu de xanaa gën cee bàyyiwaat xel. Ndekam dal na la dalati la ba muy waaj a nekk aada ci yow, da nga ciy jël ay matukaay. Da nga ciy jël ay matukaay mooy bala ngaa julli, fexe ba timis nga di ko julli ci waxtoom, ndax xam naa loolu la koy waral mooy ndekam timis yi moom da nga koy bàyyi ba gee, subaa da nga koy fàtte. Waaye boo mënee góorgóorlu ba waxtu timis nga di ko julli ca waxtoom, julli gu nekk nga di ko jox ca waxtoom, ndax suñ borom dana julli gu nekk dañ ko wutal waxtu woo xam ne loola mooy waxtoom, loola mooy waxtoom. Ba ca tege nag mooy bala ngaa julleeti gee rek nga fàttali, nga taxaw xalaat ba xam ndax julli naa timisam déet. Loolu it xëy na dina la ci dimbali. Bu fekkee ne da ngaa xas ba kàbbar gee, nga xam ne yow ci kàbbar rek nga yem, nga ne rukkoo goo daal rakk bi fasoogut, nga fàttali ko ne jullee woo timis, da ngay dagg, da ngay jekk jar génn ci julli ga, daal di dem julli gee, boo noppee doo julli timis, doo ko dem julli gee. Da ngay dagg gee gi, boo noppee julli timis, doo ko ñëwaat liqaam julli gee. Bu fekkee kàbbar nga ba jot a am ab rakka, xanaa jot nga am rakka bu mat sëkk, nga doog koy fàttaliku, kon dañ naan rakka booba da nga cey dolli beneen rakka, mooy ñaar, nga sëlmal te yéene mu nekk naafila, mooy ñaari rakka yooyu day nekk naafila, ndax benn rakka du nekk naafila lu dul witar. Soo nga daal di sëlmal nag, jàppe loolu muy naafila, ñaari rakka yooyu nga dem julli ci timis, boo noppee liqaamaat julli gee. Bu fekkee nag da ngaa jot a am ci julli lu man ñetti rakka moom, nga ne yow weesu nga ñaareel, dem nga ba ca ba am ñetteel yu mat sëkk, kooku da ngay far mottali geega rek, da ngay far mottali geega. Su nekk su noppee nag geegi moom, da ngay dem julli timis, boo noppee baamuwaat geegi. Da ngay dem julli timis, da ngay mottali geegi ba noppi, boo noppee dem julli ci timis, boo noppee baamuwaat geegi. Allahu aalam. Soxna si nee na dafa amoon borom kër ba ñu tàqalikoo. Nee na ginnaaw bi njekk-jekk woo ko rek ne ko delloo nañ la, ne ko mayaat nañ la sa borom kër ba. Te nee na gisut ak can, te it moom xëy na dëkkooru ca woon, maanaam daal kenn laaju ko xalaat. Ñaara maanaam bu fekkee ne idda ji daa jeexagutoon, ni ki dalaa fase te booba fekk na xëy te it nekkul fasem ñetteel, ni ki benn yoon la la mas a fase, xëy na bii moo ko ñaareel, wala sax benn yoon la la mas a fase muy bii. Bu fekkee idda ji daa jeexagut, mooy boobaag léegi gisoo fi lu mat ñetti fóot, ñetti fóot ba gis fóotu ñetteel ñeenteel ba. Lu fekkee loolu amagut, ni ki bi mu la fase daal benn yoon nga gis dereti baax wala ñaar, wala boog ñu ne laab, ma sa laab la ñuy jëfandikoo. Laab mooy diggante bi ngay toog nga xam di nga mën a julli, nga xam ne daal amagoo lu mat ñetti laab, ñetti wax jamono yoo xam ne moom da ngay mën a julli, nga ne gisoo dereti baax. Waaw, loolu moom su boobaa da delloo lay tudd, loolu la ñu tuddee fayli. Kooku bu ñu waxtaanaatee mbokkee ba juboo rek mën nañu wax na delloowaat nañ la sa borom kër ba. Kooku nag du jar ak can, du jar ak can. Bu fekkee nag dalaa fase ba idda ja jeex, nga xam ne fase mi moom jeex na, waaw, bi la fase daal yàgg na, gis nga fi lu mat ñetti fóot ñeent, nga xam ne idda ji moom jeex na bi mu la fase daal. Bu fekkee jigéen la ju mage la, nga xam ne moom paase na fu muy gisee deret, mooy bi mu ko fasee, bi mu la fasee ba biñ la ko bëggee mayaat mat na ñetti weer. Fekkee jigéen la jox day gis dereti baax, gis nga lu mat ñetti dereti baax ba gis dereti ñeenteel ja, kon booba sëy ba moom jeex na. Kon su boobaa ngir ñu mayaat la ko, lii mën a am mooy benn, da nga cee d'accord yow, waaw, kenn du jekk-jekk rek ni may naa la ko noonu, lu boo ci d'accord rek du baax, faaw dañ ci waxtaanee ko ba nga d'accord. Bi ci tege mooy day am ak can, ñaari mu mënta ñàkk. Waaw, faaw dañ ci waxtaanee ko ba nga d'accord. Kon nag subaa ku jekki-jekki ne sa jëkkër ja mayal ne la ah loolu kat man yëguma ko te man magum jëmm laa, man kenn du ma mayee noonu. Waaw, Kenn du ma maye noonu, man maye bi baaxut, magum jëmm laa, buñ may maye dañ ma koy wax. Waaw, kon bu ca ndaw sa d'accord rek du baax de, du baax. Ba ca rek mooy faaw day am ak can, boo amul ak can it du baax, boo amul ak can it du baax. Bu fekkee nag yow d'accord nga ca waaye can ga rek moo ci amul, loolu manees na ko waxtaane. Maanaam mën ngaa laaj dana waaw diw muñ ma may sax man nangu naa, léegi nag léegi ana can gi, ana can gi, faaw day am can moom. Xam naa dañuy defe ne comme sëy amoon na fi rek léegi garaaw, déedéet, faaw mënta ñàkk can. Kon na nga laaj sa can, bu dee d'accord nga ci may gi ñu la ko mayaat, bu dee d'accord nga ci laajal can. Bu ñu waxee ne la moom kat sëy bi nag neel déet, idda ji jeexoon na dañ koy takkaat, nañ la jox ak can. Te it nag lu mel nii day tax rek, day tax góor ñi di yeb jigéen ñi daal, maanaam góor fase jigéen jekk-jekk rek xëy rek ne ko mayaat nañ la ko noonu, day mel ne jigéen ñi daal dañ leen farax faraxee rek, loolu baaxut. Waaw, loolu baaxut. Góor bu fekkee dafa bàyyi jigéen dañuy bàyyi ba moom góor gi mu bëggaat, bu bëggaatee tamit ñu toog waxtaan moom ko yow kat dañ la ko joxoon nangam, waaye nga xam ne moom dana ca jële bint. Waaye ñoo fase heure bu la neexee nga xëy suba rek ñu ne sànniwaat dañ la ko, mel ne jigéen ji moom ab torsion la bu ñuy sànnante, loolu baaxut. Loolu day tax góor gi day yeb jigéen ji. Góor bu fasee jigéen, mbokki jigéen ñi nañ téye jigéen ji seen fukki loxo ne ci Yàlla. Góor gi bu fekkee moo ca doxal boppam ñu ne ko ah loolu waaw loolu mënees na cee waxtaan, waaye nag comme dañ la ko joxoon nga fase ko te nii nga ko fase woon nangam ak nangam, loolu faaw dañ ciy waxtaan, duñ la ko delloo noonu mu ci noonu noonu. Faaw dañuy waxtaanaat ba xam lu ci waral ba nga mën koo muñal ak lépp. Bu noppee ñu laaj ko ak can, mu joxe waat can bañ xam ne kii jaral na ko ko. Waaye fekkee day ñëw rek wax ay waxam ñu daal koy ñëw sànniwaat, boole ko da koy fasewaat rek. Kon daal bu fekkee ba mu la jëkkee fase idda ji jeexoon na, sëy balaa amaat faaw yow da nga cee d'accord, yow jigéen ji faaw da nga cee d'accord. Ñaare bi day am ak can, boo ci d'accord sëy bi baaxul, bu la neex nga daa may ga kat man anduma ci, te man maay sëy, te man kenn du jekki-jekk maye ma noonu, nañ ko waxtaane ba teg ko ci ay conditions yu leer nañ. Bu loolu amul, loolu bu amee rek may ga baaxut boo d'accord. Ba ca tegee mooy lan? Mooy day am ak can. Mooy bu fekkee d'accord nga ci nee la waaw ba de diw mi ngeen mooy ana can nga, bu ñu la waxee ah sëy bi nga ne déedéet sëy bi jeexoon na dañ koo takkaat, sëy bu ñu takkaat day am ak can, loolu boroom xam-xam yi wax incha allah, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi di leerlu, kii laaj jigéen la, neen dafa dégg ñu ne déedéet, wala laaj boobu ki dafa laaj nee na ay ayloo, maanaam ko am lu ëpp benn soxna ay ayloo, neen dafa am koo xam ne ñoom kër goo xam ne moom seen ay, maanaam borom kër bi ak ay soxnaam daal ñetti fan lañ ko def. Mu déggoon nag ñu ne loolu faawu ñaari fan lay doon, déedéet. Lislaam sax benn fan rek la wax, lii cosaan benn fan mooy boo ayee fi guddeeg bëccëg nga jàll ci kee. Waaye nag lislaam da caa boole ne consensus mën na caa am, maanaam ay ayloo lu ngeen waxtaan ba d'accord rek baax na. Kon jëkkër ji ak jabar yi lu ñu waxtaan ba d'accord benn fan baax na, bu dee ñaari fan dañ ko def ñuy aada nii rek, waaye nekkul na lislaam dana dee leen ay ayloo ñaari fan, déedéet, dañ cee waxtaan ba d'accord rek mu nekk aada ji. Kon nag bu fekkee ne ñoom ñoo dañoo waxtaan ba ne ay gi kat dañ ko bëgg a def ñetti fan baax na, bu ne dañ ko def semaine baax na, moom mi ngi aju ci ñoom rek, daal nañ ci d'accord rek te buñ ci tooñ kenn, wallahu aalam. Mbokk mi laaj nee na daa am jàkk ju muy jullee timis, waaye imaam ja day xunóot. Li mu wax muy xunóot mooy bu jullee ba nga xam ne ñetteelu ràkka ba bu rukkoo ba sigir ko day taxaw ñaan nit ñi yëkkati seeni loxo. Waaw, loolu day bu ma nee bañ a am moo gën, ndax xunóot dëgg la yonante bi def na ko, waaye daa am rek ay julli yu mu koy def, lu mel ne julli goo xam ne xëy na day ñaan, dañoo nekkoon ci xare muy ñaan, wala lu mel ne julli baawa naan wala yu mel noonu. Boo demee suñu mbokki chia yi nag ñoom dañuy def julli gu mën a doon nag, julli gu mën a doon ñaareelu ràkk ba ñoom dañuy xunóot ñaareelu ràkk lu ñu. Waaye bu dee masab ahlu sunna wal jamaa daal julli juróom yi moom nga di ca xunóot lu bokkut ak julli suba, te julli suba doo yëkkati ay loxo, julli suba bu dee ci masab Malik doo yëkkati ay loxo. Waaw, kon daal imaam jooja la muy def xanaa nga laaj ko ko moom, waaye daal loolu nekkut lu ñu miin. Doonte xunoon nag nangu nañ koy ak julli, waaye noonu mu koy defee daal moom bokkut ak li gën a siiw, liñ gën a miin. Da nga koy laaj nag moom fan la teg loolu yi muy def. Waxalaa kullin ndekam xamoo ko, boo amee jeneen jàkka joo mën a jullee baax na, waaye nag jërut di bàyyi jàkka ja nag. Bu fekkee ne da ngay jullee sa kër moom jullee ci jàkka ja moo ko gën, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj neen am na imaam joo xam ne day jiite, waaye sijaada yi yu ponkal yii, sijaada yi nga xam ne day diis gan, ne dañ ko ci tegaleel ñett. Nee na loolu mbaa duñ ko jàppe ak kawe. Waaye déedéet, loolu moom du yàq dara ci wàllu kawe ak yooyu. Ba jafe-jafe bi kay mooy imaam ja buy sujjóot si jëxam du tegu, maanaam Sëñ Tuubaa bam naan aw tayyatin faqat wa tayyatayni, ba muy jàngale lool maanaam dañuy bëgg booy sujjóot sa jëbi na nga ko teg mu ne dégg tegu. Waaye bu dee da nga sujjóot ci misaal lu mel ne matelas, Xam nga man laa boo ci doon sujjóot sa jëbi daanaan day bonne nii ci kaw rek, waaye du tegu. Loolu nag dañuy wax ne day yàq julli de. Waaw, te loolu imaam yi bàyyiwuñ ci xel. Léeg-léeg gis lu mel ne ak kilifa ñu daal di jël sijaada goo xam ne dañ koy nooyal ba mel ne ab mat laa. Loolu xanaa mbokk imaam ji buy sujjóot mu dem sujjóot ca tappi ba, ca moket ba. Julli toroxlu la, kenn du julli ñu lay ci yenn yu nooy yu ëpp yi, déedéet, julli ak toroxlu lañ ci jublu, ak toroxlu lañ ci jublu. Nit ñi nag dañuy jàpp ne comme kii kilifa la rek nangam, jël sijaada gi tegaat gee tegaat gee. Dangay gis sax sijaada yoo xam ne imaam ji doo nga koy moom. Man imaam ji daal bu fekkee moo war a jiite ñu indi ko, buurta jiite dañ koy falang teg nee, nga ne ka war a jiite moom du ca julli. Yooyu yëpp yu xorom wala ci diina ji. Wala kullin daal imaam ji jiite na fexe ba lañ koy tegal na nekk lu yem. Waaye boo jëlee sijaada yi nga xam ne dañuy ñaw lu mel ne mat laa ci biir nga tegale ci lu man ñett, boo julli sa jë bi du tegu, te loolu nee ñu mën naa yàq julli. Wallahu a'lamu. Laaju mbokk mi ci tegu nee na dafa dégg ñu ne mazhabu Malik dañuy wax ne bu ñuy séentu weer faaw dañuy séentu ba gis ko, maanaam bil aynil mujarrad, waaye deesu ko mën a séenu ay appareil ak yu mel noonu. Muy laaj loolu fu ñu ko wax. Loolu boo demee ci téere Malik yëpp loolu la ñuy jàngale. Boo demee ci téere Malik, téere boo demee ci Risaala, boo demee Asalul Masail, téere boo dem daal lii tax weer wi feeñ, man lii tax ñu ne weer wi feeñ na mooy ñu maandu, dañ ñaar ñu maandu gën gaa néew dañ koy gis, wala boog mbooloo bu xasee ba nekk mbooloo mu sërtanu ci maandu. Léegi jumtukaay yi ñuy xoole, boo demee ci ñu bari dañuy wax ne jumtukaay xarale yi kenn du ci sukkandiku ci weer. Loolu nag mat naa leeral. Waxuñu bu fekkee ne weer wi dafa naqaree gis, ñu jëfandikoo ko ba gis ko, ma nga xam ne xam nañ ne ma nga nee xëy na lëndëm gi rek moo tax, maanaam jumtukaay ay weer la wala lu mën a doon, weer wi ma mi ngi fi tey luñ mën a gis la, waaye xëy na gis bi daa neexut, ñu jëfandikoo ko ngir wane ne feeñ na rek, loolu dara néew ci. Am maa nag bëgg a jëfandikoo xeetu satellite yi nga xam ne dañuy ne mel na ku bëgg a luqarte weer fa mu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa am lu mu jàngale woon, fa in ghumma alaykum fa akmilu al iddata thalathina, wala boog Shaaban ñu matal ko. Li yonent bi lim jàngale lu simple la, loolu wax dëgg jërut nag nit ki di ci sonn yenn sonn yi. Kon am na jumtukaay, am na nu ñu koy jëfandikoo, alhamdulilah baax na. Mooy xëy na gis bee neexul rek ñu jox la ne la xoolal nga xool mën a confirmer ne gis nga. Waaye am maa nag weer yi mel noo xam ne kenn mënu koo gis, ñu bëgg a sukkandiku ci ne faaw dañu dem ba fa mu nekk luqarte ko nag jéem koo gis nag, loolu matu ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale lu leer, dana baraxlu bu demee ba mat 29 seenu leen. Loolu jàpp ne si ñun kan lay wax seenu leen? Nit ñi nañ ko seenu, nañ seenu. Buñ ko gisee mu leer ñu xam ne gis nañ ko, lu gàtt gàtt ñaar gis ko, bu dee suñ mazhab bi, bu dee ci yeneen masaay bi dañ nee nañ doonte kenn ko gis baax na. Buñ ko gisee alhamdulilah. Buñ ko yonent bi lu mu wax dana bu fekkee nag asamaan si dafa xiin am ay niir ba kenn mënu koo gis, lu mu santaane est-ce que dane jéem leen koo loqarte wala wut leen ay matériel nangam? Déedéet, dana yomb na, dem leen ngeen matal baraxlu fanweer rek mu jeex tàkk. Lii da la yonent bi jàngale. Kon nag jërut yenn coono yu metti yi ci nit ñi bëgg a toggoo, ku nekk daan man jënd naa ay weer yoo xam ne lum lëndal la na dinaa ko gis ak loolu, kenn sant la ko, ngeen sant la ko. Waaye bu dee lii nag, bu dee ci mazhab bi daal li ñu wax mooy ñaar ñu maanu dañ koy gis, gis gi nag bil aynil mujarrada. Teewul nag am na ñu ne aha kay weeru daal moom manees na koo gis ci moom, nañ ko gis rek, moom daal na fi nekk ñoo xam ne ma nga fa, bu ko bët mënta gisul, bu ñu amee yeneen jumtukaay yu ko mën a gis su boobaa dana wér, coow laa ngi ca biir. Waaye day mel ne li gën a yomb daal mooy nañ taxaw seenu, ndax seenu bi lañ ñu digal seenu. Bu fekkoon ne matériel rek, matériel moom jërut di sonn, waaw moo jërut di sonn moom, lu ci ëpp moom day dem ba luqarte ko, wala boog ñu saxal ne fi mu toll nii weeru feeñ waaye mënuñu ko gis, ndegam mënuñu, yonent bi dana buñ ko mënta gis nañ matal. Kon loolu wax dëgg coono yi mën na caa wàññi ko, wallahu a'lam. Ànd ak nag masala yu mel nii da nga cee yaatu dënn, da ngay fexe ba wax yi da cee bari, nga fexe ba ña am yeneen gis-gis it nag loolu doy leen, nga bàyyi leen gis-gis yooya, yow nga jàpp ci la doy, wallahu a'lam.